Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, tey mooy guddig 28 ci koor gi. Naafile tey gi ñeenti rakkaa la, di ñaari sëlmal. Rakkaa bu ne faatiha benn yoon, wattiini juróomi yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruuna juróomi yoon, xul wallaahu ahadun juróomi yoon. Kon ñetti saar yooyu mu wattiini, kaafiruun, lixlaas, lu ci ne juróomi yoon la gannaaw faatiha benn yoon, di ñeenti rakka. Ma baamu ko, ñeenti rakka la, rakka bu ne faatiha benn yoon, wattiini ak kaafiruuna ak lixlaas lu ci ne juróomi yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.